Waa ji ku ko am looy wax?
Noonu la ko delloowee.
Wa bi sharafil Quran. Ku ko am, ku am jëmm ji looy wax? Ñi koy ŋàññ moo leen gën a sell, moo leen gën a maîtriser alquran, moo leen gën a jege Yàlla. Xam nga ni kii boo ko xoolee nii da ngay xam ni li nekk ci moom fa tabarakallahu allahumma la aduru moo fees ci moom. Koo xamante ni du faat waxtu, koo xamante ni du lekk lu lewul, lu ko lewul, ndax lam ca njëkk a ragal mooy mu répercuté wu ci biir njabootam. Jaafaru Sadiq Zul Janaaxayni dañu ñëw ne ko lu tax ngay topp yonent bi? Mu ne leen ci wolof, ma tekk ko ci wolof, dañoo nekkoon nit ñoo xamante ne ay ignorant lañu, daan lekk médd, di tëddee jigéen ñi ñu lewul, di addu kalpe. Ñu dem ba jamono ñëw, Yàlla indil ñu, Yàlla moo ma indi Seydina Muhammad, moo indi Seydina Ousmane Sonko. Mosuta luubal ca fa mu nekkoon doon fa liggéey, kenn sañu koo joxoñ baaraam. Te almaal wal banuun zinatu xayaatu dunia. Gis nga Jaafaru Saadiq, xam nga lu mu leen tontu? Daf ni leen
La nelawal buñ la ko xatal, bu leen xoromal, rafetal, rafetal, jaru ko na ma ca yabu ca ne waaw ne mbëggeel dee dañu koy aar ne waaw.
Moom sunu bopp ngi ci mbay gi sunu naataange. Aduna fi mu tollu, réew mu yaakaar ci ndimbali ci bitim réew, yërëm naa la. Kaddu géey li ne ci xolu Sénégal bi ci suuf ba suuf jotali naa la.
Kaddu jógati na bàyyeekoo ci baatu président ngir ñu farlu yokku kattan liggéey.
Dellu ci tool yi moo ñu
Réew mi yëpp taataan fexe ilar yàkka dandu génn bay dunde bekkoor bi wéy.
Sonko mooy
Kaddu jógati na bàyyeekoo ci baatu président ngir ñu farlu yokku kattan liggéey.
Dellu ci tool yi moo ñu
Réew mi yëpp taataan